Ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Balloji Williams Charles def na présentation ba noppi, jox nañ fa kaddu ay kilifa. Alaaji Mbacke Ndiaye wax na fa ci turu Murid Islamic Community in America, wax ju am solo, wax joo xam ne ji ku ko dégg ku ne xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yi day ñoom benn
lañu. Nag day raw, waaye nag ren la gën a raw. Noo ngi koy dale nuyu bi ci Sëriñ Mamor Mbacke ibnu Cheikh Modou Moutala ak mboolem ñi mu àndal di ay sang di kullu Mbacke ak doomi soxla yi fi nekk. Ñoo ngi dalee nuyoo bi kilifa yi bi toog di kilifa aada ñi nga xam ne dañoo bokk ñoom réew mi, di kati njëkk di maire bi nga xam ne tey mooy Bulumba, ñu ngi koy sant ci jàppale gi mu jàppale, di sant gouverneur bi ak taxaw bi ñu taxaw ak yiir bi ñu yiir ci dëkk bi. Noo ngi leen sant di leen gërëm, di sant sunu kilifa Mamadou Ballo ji mi nga xam ne tey moo jiite mbir mi, ñu topp ci gannaawam di ko jàppale. Noo ngi koy sant di ko gërëm, di sant nag mboolem ñi nga xam ne tey dañu di ay daayira jàppale ñu ci liggéey bi, xam ne liggéey bi ñoo ko moom, noog ñoom noo ko bokk. Noo ngi leen sant di leen gërëm, di gërëm it mboolem daayira yi nga xam ne teew nañu fi, la ko dale ci Washington DC, gis nañ seen taxawaay bu rafet, Los Angeles Moustapha Sakho, New Jersey ba ci den daayira Cincinnati, daayira Detroit, daayira Chicago, Cheikh Samb ma nga ne jiite conférence bi ak liggéey bu rëy bi mu liggéey. Moom Cheikh, nu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam bi mu taxaw ànd ak mbooloo di daayira yëpp. Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu Cheikh Modou Mo ci Mamor Mbacké, noo ngi lay sant di la gërëm. Sant gi nag di ko dalee nag tey ci Mika ñi nga xam ne tey dañoo topp ci noonu, di Sëriñ Gumba Jaxate ak Sëriñ Abib Diom mi jiite organisation bi, Modou Gaye mi jiite organisation moo Abib Diom, di sant mboolem journaliste yi ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom, ak Mourtala Ndiaye mi ñu bokk nga xam ne ñoo administratif bi, ak jigéen ñi nga xam ne mooy soxna moomi ak soxna Fama Dieye ak jigéen ñi àndal ñëpp. Noo ngi leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet, ndax it bu ñu ko toppee mën nañ fee yendu, waaye nag kilifa yi ñu àndal ci dëkk bi muy Mbàkke Mbàkke yi ak doomi soxna yi ak waa dëkk bi, yéen ñi nga xam ne tey bu lii amee yéen a nun mën nu dara, waaye nag yéen nu jàppale, ndax liggéey bi yéen a ko taxawu ba mel nii. Yéen waa dëkk bi li ñu njëkk sant ba àll bi ànd ak nun nu liggéey bi mel nii, bon noo ngi leen sant di leen gërëm. Maanaam ba presse bi ñi nga xam ne Ablaye Mbaye waa télévision te ki leen jiite di Babacar Diagne ak Lamp Fall, noo ngi leen sant di leen gërëm, ak mboolem waa dëkk bi di Dame Babou, African Time, Ousmane Sall ak Issa Saw ak mboolem African Time ak waa ñi nga xam ne ñëpp noo ngi leen sant di leen gërëm, bàyyiwun kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatoo, jërëjëf.
Ñëpp ñëw nañu fii ci New York. Sëriñ Mamor mi ngi nii dendante ak Sëriñ Sam Mbakke moom Cheikh Ahmad Fadal Mbakke, dendante ak Sëriñ Modou Mamoun Mbakke moom Cheikh Ahmad Fadal Mbakke, dendante ak Sëriñ Abdou Sëriñ Sam Bousso di kenn Cheikh Amadou Mourtada yaraloon ko boppam, moom it mi ngi fi. Sëriñ Cheikh Seck moom soxna Mbenn Silla moom soxna Mariama Kunta moom Sëriñ Bamba, moom itam mi ngi fi ak njaboot Sëriñ Bamba gépp. Mohamed borom wilaya moom Cheikh Moustapha Mbakke. Sëriñ bi dañoo wax ni ñu ngi rafetlu bu baax teewaayu ñu ñu bokkal lislaam bi. Waa kër Seydi Hadji Malick ñi ngi fi, waa kër Cheikh na Chad bu ñi ngi fi, waa kër Maam Limaamu Laay ñi ngi fi, waa kër Baye Niass ñi ngi fi, waa Nguraan ñi ngi fi, waa kër Thierno Mountaga Tall ñi ngi fi. Tarixa yépp a ngi fi ànd ak ñun dox bi. Gis naa ci sax ku yëkkati porte lépp Alaaji Abdoul Aziz, nga xam ni ku ne xam na li mu bokk ak sëriñ bi. Sëriñ Modou Alima, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Sëriñ Issa Mbakke mi ngi fi, Sëriñ Sidi Mbakke mu Cheikh Modou Awa Balla mi ngi fi, Sëriñ Moussa Mbakke moom itam mi ngi nii toog, Sëriñ Khadim Silla mi ngi nii toog, Sëriñ Moutala Mar mi ngi nii toog, Sëriñ Mbaye gi mi ngi nii toog, Sëriñ Paal Diop mi ngi nii toog, Sëriñ Khadim Mbakke mi ngi nii toog, Sëriñ Cheikhouna Mbakke mi ngi nii toog, waa Sëriñ Xaasim Mbakke mu Cheikh Amadou Mourtada mi ngi nii toog.
Sëriñ Cheikh Ndigal Fall.
Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, gis ngeen ko bi mu yegsee dañu du toog, nee lan moo tax du toog? Mu ni Cheikh Ibra daawul toogal ak Sëriñ Touba, ma nga nele ca ginnaaw.
Bu ci jógee ci loolu, kii di Sëriñ Fallou Mbacké moom Sëriñ Mbacké Soxna Lo jël na fa kàddu moom it ci turu président Macky Sall, muy président Assemblée nationale, Moom it moo fa teewaloon parlement sénégalais.
Di ñaan Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi te wér. Di ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Mourtada, Yàlla saa borom yokk leeram ci tas ñu ci barkeem. Xam naa sax dana jafe lool pour ma jël fi kàddu, ndax nañ fay fekk suñuy kilifa, waaye nag nañ ñoo yebal pour ñuy teewal fii Assemblée nationale et le gouvernement du Sénégal. Kon sëriñ bi, ñu ngi jégalu ci kàddu yi nga xam ne moom lu ñu jël, ndax yenn suñuy kilifa bu ngeen teewee ñun waruñoo wax. Kon sëriñ Mamor, yaag njabootu sëriñ Touba gi nga àndal liggéey bépp, ñu ngi lay nuyu ci turu le président de la République du Sénégal, maître Abdoulaye Wade, di la nuyu ci turu le président de l'Assemblée nationale, monsieur Macky Sall. Di la nuyu tamit ci turu l'ensemble du gouvernement, de l'ensemble des députés. Te ku ko jiite mooy Cheikh Saliou Mbacké. Sëriñ Mamor, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant bu baax tamit taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal bis bi. Mu nekk bis bu rëy ci Sénégal, mu nekk bis bu rëy fii ci Amérique, mu nekk tamit bis bu rëy tamit ci jullit yépp, ndax bis la boo xam ne nii dañ ciy fàttaliku suñu wasila, suñu kilifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Moustapha. Amee bis bu mel ni fii ci Amérique, dafa nekk loo xam ne nii dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk di taxawal bis bi ngir taxawal lislaam, ngir yaatal yoonu murit, ngir jottali li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa bëggoon ñu ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu liggéey, ci wàllu yar. Dañuy sant Yàlla bu baax, ndax suñu jàmbaar ja nga xam ne mooy Cheikh Mourtada, mel na ne lii lépp moom la. Kon ñu ngi ko fàttaliku bu baax, di ñaan Yàlla sa borom yokk leen, taas ñu ci barkeem. Sëriñ bi, le président Macky Sall dafa waxoon ne bis bi ñu jàpp ne ci la bokk, ndax lépp lu ñu defal Sëriñ Touba moom kenn war ko jiitu ci bis boobu. Kon mi ngi félicité bu baax ñi nga xam ne ñooy taalibe fi nekk, di leen encouragé, di ñaan ngeen ñaanal ko, ñaanal président de la République Abdoulaye Wade, ngeen ñaanal Sénégal ci li nga xam ne moom la président sumb pour liggéey Sénégal, pour liggéey Afrique. Kon ñi ngi sant bu baax mbokk taalibe fi nekk yëpp, di sant kilifa diine fi nekk ci turu président Macky Sall, ci turu président de la République. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
A true son of Africa. Give him a round of applause.
Biñ jógee ci Serigne Fallilou Mbacké, ci la ki nga xamee ne moom Bill Perkins la. Bill Perkins, kenn ku ne xam ne ne City Council la. Ku xamul li City Council mooy conseil municipal la fii ci New York. Moom it jël na fa kàddu, wax na ne de moom yaakaaroon na ne sénégalais yi ak wala murit yi ci 116e rue bi rek la ñu dëkk ndekete, waaye lii mu gis tey de yéem na ko. Waaye nag mi ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax seenu nekkin ci dëkk bi, seen ab yar, seen ab teggin, bëgg liggéey, nangoo liggéey, te duñ dugg ci dara loo xam ne lii du lu naka sa noonu la. Tey yaakaar na ne kat lii muy wax lu mu génne ci xolam la. Wax na ne day ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci municipalité bi, sénégalais yi yombal na leen seen liggéey, ndax indi luñ leen benn problème.